بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko ñaan mu dimbalinu moom borom bi subhanahu wa ta'ala, waaye di ko jéggalu, di sàkku ci moom ak njéggal, di muslu ci moom, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. Di seede ne moom borom bi subhanahu wa ta'ala képp ku mu jubal amul kenn ku la mën a réeral, waaye it képp ku mu seetaan ba nga sànku amul kenn ku la mën a jubal lu dul ci tawfiqam moom borom bi subhanahu wa ta'ala. Di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu, duñ ko bokkaale ak kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede it ne moom moo yónni jaamam ba di ndawam di Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla na jàmme Yàlla ak i xéewalam yàgga wàcc ci kawam. Di dénk sunu bopp, di leen ko dénk lii di ragal borom bi subhanahu wa ta'ala, te mooy wattu li nga xam ne mooy ay ndigalam, jullit bi di ko taxawee saa su ne ci kéem kàttanam, waaye lépp lu ko Yàlla subhanahu wa ta'ala tere mu sori ko. Looli di at-taqwa nga xam ne Yàlla subhanahu wa ta'ala dénk nanu ko ci ay barab yu bare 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 ci téereem bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan saxoo ayaat yi nga xam ne jàng nañ ko ci xutba gi, di aaya ba nekk ci Al Imran ak aaya ba nekk ci Nisa ak aaya ba nekk ci Ahzab. Lépp day aaya yuy digle lii di ragal Yàlla subhanahu wa ta'ala, ak moom Yàlla subhanahu wa ta'ala wattu gi ñu war a wattu ay ndigalam, sàmm ko, moytu li nga xam ne mooy ay tereem, sori ko. Yàlla dinu ko dénk ci aaya yooyee. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan saxoo di ko fàttali saa su ne, ndax lii di at taqwa règle gi mu nekk règle gu mag ci dundu jullit bi, nga xam ne mooy waral ak texeem fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaama. Gannaaw loolee ñuy seede ak a dëggal ba léegi ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu borom bi subhanahu wa ta'ala. Moom Yàlla subhanahu wa ta'ala lim wax rekk ay dëgg. Bépp wax bu ñëw di juyoog waxu Yàlla subhanahu wa ta'ala neen la.
Waaye waxam moom borom bi subhanahu wa taala moom mooy dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon ci pas-pas ak i jëf ak i melokaan. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon wa mu jaaroon ci diine, yoon woowee rekk kay njub. Te li gën a ñaaw, li gën a bon ci mbir yi mooy lañu sos gannaawam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko indi ci diine ji ak di ko beesal, di ko tuddee diine, te moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ca woon. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko woon, rëdd ko woon, xamu ko woon. Te loolee lañuy tuddee bidaa. Te comme ni ko waxee moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lépp luy bidaa rek ak réer la. Bidaa moom amul exception. Lépp loo xam ne dañ koy tuddee diine, di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa ta'ala, te moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indiwu ko woon, jàngalewu ko, xamuñu ko woon ci diine, loolu moom amul sikk sàkkane ak réer la. Bàyyi yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak réer la, te réer moom fa muy mujjeg boroomam, waliyaadu billah, mooy sawara. Di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala mu musal ñu ci loolee. Kon li loolu yi, mbokki jullit yi, aw laytaay la ngir dugg ci mbir mi nga xam ne moo ñu yëkkati, te mooy leeral ak shara ak tënk thème bi ñuy tudd, thème bi ñuy tuddee as-salafiya mooy lan. Maa hiya as-salafiya? Baat bi nga xam ne tey bariwaat na luñ ci dégg aw nit, imma kuy wax lu rafet li jëmale ci loole, wala kuy wax wax ju juunu ak wax ju jàdd yoon di jëmale ci baat bu mag bi di as-salafiya. Ñu bëggoon see tënk nag ab téere boo xam ne cosaan la, ab conférence la boo xam ne sunu sëriñ bi di cheikhu ad-docteur al ustaad Abdullah ibni Abdirahim ibni Husayn al-Bukhari as-Saadi xafidahu llahu taala moom moo ko defoon. Conférence la boo xam ne defoon na ko, waaye am solo gi mu am solo tax ñu mujj ko mool def ko téere, tuddee ko maa hiya salafiya. Ana lan mooy as-salafiya? Baat bii di as-salafiya mooy lan ca dëgg-dëgg, moom mooy lan? Ba tax na dinañu jéem sunu kéem kàttan ngir tënk waxtaan woowee ci ay épisode, maanaam yu gàtt, duñu guddal, ngir nit ki incha allahu taala mën a jël waxtoom ci déglu ko ak teewlu ko ci ay jotaay yu limu. Daf ko benn silsila boo xam ne point bu ci nekk rek dinañ ko jagleel li nga xam ne mooy ab jotaay. Wax ji nag ñi ngi ko jëmale ci ñetti sinf, maanaam ñetti façon ci nit ñi lañu jëmale sunu wax. Ña sa jiitu ci nit ñi mooy aw nit ñoo xam ne dañoo fësal seenug noonoo ak baat bi di as-salafiya, ba fuñ ko déggee rek seen aw yaram di raf mbaa seen xol di yëngatu ci baat bi, fësal ak noonoo jëmale ci baat bi ak di radd ak a weddi lépp lu jëm ci loolee. Loolee nag nit ñooñee ñaar lañ, ñoom it ñaari façon lañ. Ñenn ñi ci seen ñàkk a xam ak seen réere aw mbir ak seen ñàkk a xam dëgg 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 baat bii la muy wundu ci diine ak lan lañ ca jublu, moom moo ko waral.
Ñooñee nag seenu ngànt moom neex na faj, te mooy bu ñu demee ba xam dëgg-dëggi baat bi, dëgg-dëgg lan lañ ci jublu, maanaam mbir moom dafay dal di dañ. Waaye wax ji kay mooy ñi nga xam ne moom dañoo noonoo ak baat bi ak ñoñi ñi askanoo ci baat bi, teg ko nag ci bànneex bakkan ak parparloo, teg ko ci bànneexu bakkan li ñuy tuddee hawa ak parparloo. Ñooñi moom la seen maanaam faj seenu jàngoro di ak jafe-jafe, amuñu ci ludul ñaanal leen Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla wan leen li nga xam ne moom mooy dëgg, te musal leen ci li nga xam ne mooy alhawa ak topp bakkan, mbaa rek Yàlla subhanahu wa ta'ala musal ñu ak musal xeetuk lislaam ak musal képp kuy askanoo ci li nga xam ne mooy asalafu saalix, seenuk ay ak seenuk mbon. Kon ñooñee ñoo di kuréel gu njëkk gi ñi nga xam ne moo tax ñuy wax. Ñaareelu kuréel gi ba léegi lañu jublu ci sunu wax mooy aw nit ñoo xam ne dañuy askanoo ci li ñuy tuddee as-salafiya, naan ñoom as-salafu saalix lañuy roy, waaye sa dëgg-dëgg dëgg ñoom it ñu réere dëgg-dëggi manhaj bi mooy lan ak yoon wi ñu ne ci lañu soobu, sa dëgg-dëgg dëgg mooy lan ak naka lañuy fexee ba maanaam jullit bi nga xam ne dane moom day dafay askanoo ci gaayu baax yooyee di ñi jiitu woon ci diine ji, di yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak saxaabaam yu baax yi, xam ne ñoom ñoo rëddoon yoon wii, yow ngay askanoo ci ñoom, nga war a xam ne manhaj la boo xam ne comme niñ koy waxee mutakaamil wa shaamil, maanaam dafa matale ëmb mbooleem dundu nit ki. Na nga leen di royee ci wàllu pas-pas, fexe sa pas-pas dëppoo ak pas-pasu gaa yu baax yooye nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm, noone ngay góorgóorloo ba dëppook ñoom ci wàllu tëralinu dundu d'une manière générale, moo xam ci jikko la, moo xam ci jëflante la, moo xam ci lu mu mënti doon. Kon nit ñooñee nga xam ne dañuy askanoo ci gaa yu baax yooyu ba pare di jël lu leen neex ci manhaj bi ak di bàyyi lu leen neex, sunu wax ñoom it ñoo ngi ko jëmale ci ñoom ngir xamal leen ne comme ni muy ñëwee insha allahu taala ni ko sëriñ bi leerale Cheikh Abdallah xafidahullah, ne manhaj la boo xam ne dafa matale. Ñetteel bi ba léegi ñi nga xam ne ñoom lañu jublu ci sunu wax di kuréel gi ci mujj, mooy nag ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ñi ngi góor góorlu ci yoon wii seen kéem kàttan, tënku ci li nga xam ne moom la as-salafu saalix nekkoon, moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu jikko la, moo xam ci wàllu jëflante la, mbooleem jawaanib yi nga xam ne as-salafu saalix nekkoon nañ ci, ñoo ngi ciy góorgóorlu. Ñu jël sunu wax ji ngir gën leen a dëgërlu ak di gën leen a bégal ci yoon woowee ñu nekk, ñu gën saa dëgër, gën saa ngoy, gën saa jàpp, xam ne mooy xéewal gi gën a màgg, ndax xéewalug lislaam mooy xéewal gi gën a màgg gunu Yàlla subhanahu wa taala defal ñoon ñun jullit. Waaye gan lislaam mooy lislaam ga yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon ak ay saxaabaam, te loole lañ jublu ci Manhaj bi di manhaju as-salafu saalix, di mag ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo jiitu woon ci diine ji. Kon xéewal gu mag googee nit ki xam ko, waaye loole waral mu gërëm Yàlla subhanahu wa taala, di ko sant saa su ne ci xéewal gu mag googee mu xéewal ko, te mooy mu jël tànkam di ko jéema teg ci yoon woowee nga xam ne gaa yu baax yooyee Yàlla gërëm leen, moom muy jéema jaar ci yoon woowee, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla saxal ko ci, waaye Yàlla faat ko ci ba keroog muy wuy ji boroom subhanahu wa taala, bokk ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala gërëm na leen. Kon daal mbokk jullit yi, ñetti kuréel yi moom moo waral sunu wax, ak moom moo waral ñu bëgg a tënk ak firi téere bi nga xam ne mooy maa hiya salafiya, ana lan mooy as-salafiya, salafisme nga xam ne tey siiw na lool ci ñu bare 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 ñu ngi koy wax, waaye mooy lan ak lan lay wundu, ak bu ñu delloo ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna ngir mën a xam baat bi dëgg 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 dëgg, ak lan mooy seeni melokaan ak seeni jikko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla jubal sunu làmmiñ ba yéene bi nga xam ne amoon nañ ko ci, ak yéene bi nga xam ne boroom téere bi namoon na ko ci wax ji mu wax, mu yeggale ko fu weesu sunu njot. Yàlla subhanahu wa taala jariñu ci, jariñ ci mboolem jullit ñi. Kon insha allahu taala dina ñëw ci silsila bi benn par benn biidnillahi tabaraka wa taala.